ETDR, établissement Touba Darou Rahman. Mbokk yi, kër gi ngeen di gis mu nekkoon ci état bu délabré, nekkoon ci état bu doy waar, mu amoon nu mu mel ba kenn ñemewu fa woon a dëkk. Yàlla dogal ñu jokkoo ak waa établissement Touba Darou Rahman, ñu xaatim ay contrat war a jublu nag ci réhabilitation boobu kër. Xoolal ma ni kër gi meloon laataa mu yegg ci loxo établissement Touba Darou Rahman. Mbokk yi, du gis ngeen établissement Touba Darou Rahman di yëngu ci wàllum tabax kër. Bi ñu leen joxee kër gi, ni kër gi meloon ak bi ñu paree ci kër gi, ni kër gi mujjee mel, mu taaru lool ba wute sax ak na mu meloon. Mbokk yi, nii rek la ko waa ETDR di defee ci liggéey yépp. Bu fekkee da nga am sa terrain bëgg am kër gu yees, ETDR dina ko defar ba mu baax, jox la sa ay caabi. Bu fekkee ni sa kër aussi moo soxla réhabilitation, ETDR ñëw defaral la ko ba mu yemb. Lépp lu jëm ci wàllu kër, muy wàllu carreau, plomberie, électricité, lépp ñoo la koy defal. Lépp lu ngeen waxtaanee ba juboo, ETDR dina la ko defal. Ñi ngi nekk fii ci Pikine, ci technopole bi, ci yoonu arène nationale bi, villa numéro 406. Wala ngeen wooñu ci suñu numéro de téléphone muy le 77 575 50 25 wala 33 824 57 43. Ku bëgg ci kër yu dernière génération yii, kër yu bakkane yii, kër yu noflaay yii, tawal gaaw seeti waa ETDR, établissement Touba Darou Rahman.
Ñu am kontaan ak mbégte bu baax a baax. Tey nag mbokk yi, ñu ngi fi Médina. Maa ngi nuyu ñi nga xamante ne ñoom laa àndal ñëpp. Tey mbokk yi, ñu seet si Serigne Ndiaye, bëgg waxtaan ak moom, waaye seet si Serigne Ndiaye bëgg waxtaan ak moom ci toogaay bi nga xamante ni toog na ko, ndax boobaak léegi mbër yaa ngi jël avance, ah ñoo ngi jël ñaar, ñoo ngi jël ñett, mais mbër bu mel ne Serigne Ndiaye jóge ci ndam, boobaak léegi kenn gisu ko, kenn dégg ko, ah muy entraîné denc ak état de forme bi nga xamante ne mbokk yi moom lañ ko fekkee. Moo tax ñu bëgg waxtaan ak moom. Laataa loolu dama koy nuyu, ñu doog a dugg ci waxtaan wi. Serigne Ndiaye, maa ngi lay nuyu.
Waaw, maa lay fay bu baax, sant Yàlla bu baax, julli si Yonent bi, xam nga. Sant suñu ñaari waajur bu baax a baax a baax, xam nga, di nuyu waa Medina fi mu juddoo, yoroo fi, màggee fi, xam nga, particulièrement la nag Bamba Fall, di ko ñaanal jàmm ak salaam, xam nga, di nuyu suma waajur bu baax a baax a baax daal, suma baab, suma yaay, sumay mag ak sumay rakk bu baax, di nuyu suma village muy waa Ndiaffate, Ndiaffate Séeréer, Ndiaffate Escale, Ndiaffate Béru ak Ndiaffate Socé ak son village ko wër yëpp. Di nuyu suma mère dëkk Assou Ndiaye, di ko ñaanal jàmm ak salaam, di nuyu waa Bawol bu baax a baax, xam nga, di nuyu waa Mbootal, waa Lambaay, di nuyu waa Pàcc Lambaay bu baax a baax, di nuyu waa Wakaam yi, xam nga, di leen remercier bu baax encore une fois, waa Ajido yi, particulièrement waa Ajido yi, di nuyu suma coach l'infatigable Kanta Bodian, di ko ñaanal jàmm ak salaam, di nuyu waa Écurie Fass nag bu baax a baax a baax a baax, ku si mel ni tey suma baax Obaas Ndoye, di ko ñaanal jàmm ak salaam, mu tane jàmm ak salaam, ak suma parrain PS Lakum, di ko ñaanal jàmm ak salaam. Boobu léegi tamit xam nga rek ñu gis taxaw bu baax a baax a baax daal, di nuyu entraîneur yi ba écurie Fass yëpp, ku si mel ni tey suñu père Seck Bayam kat Diop, di ko ñaanal jàmm ak salaam, ñaan rek dégg ma Yàlla xaar ay, xam nga, di nuyu Socé, di nuyu xam nga rek suñu manager Père Ba, di nuyu mbër yëpp écurie Fass yëpp daal, di leen jaajëfal bu baax a baax daal vraiment, di nuyu waa golf yi, xam nga, di nuyu waa Ndar yu baax, xam nga, di nuyu waa Gambie yi, mais suñu Papa Aziz, sama Cheikh Soumboulou, ak suma coach yi nekk fa Ibrahima ak gars yi ma jàppale daal, di leen nuyu, di leen ziar, di nuyu 1000% Médina bi baax a baax daal vraiment, suma président parce que Tamporo.
1000%.
Waaw, 1000% Médina yëpp, di leen nuyu, di leen bëgg bu baax, di nuyu encore une fois waa Médina, Fass, Gueule Tapée, Colobane, di leen ñaanal jàmm ak salaam daal.
Am na solo, mais tey dañ fay teew. Fekk leen ngeen def signature, organiser mbapat boo xam te ne gannaaw fi mu toll nii làmb ji tëj na. Ngeen organiser mbapat, ànd ci Bamba Fall. Lan ngeen ci jublu ak lan moo waral mbapat bi? Parce que mbapat deewoon na côté bi, ngeen dekkal ko, gis ay xale yu ndaw. Ngeen woo leen, organiser leen. Naka la leen dikkee ak naka ngeen ko bëgg a programme?
Waaw, mais balaa dara dañuy remercier le maire Bamba Fall baax a baax, parce que tamit quelle soit situation rek, mooy li may wax rek, c'est un maire boo xam ne c'est un exemple, c'est un éducateur. Parce que tamit lu toll ni vacances, mu tuddee ko vacances citoyen, du lamb, parce que lamb ji maa ko géré, mais bëri na ay volets ci am trop. Ku si nekk si li ngay yëngatu rek bëri nga gis sa bopp. Mais Serigne Ndiaye, lépp loo xam ne si wàllum lutte la, dama ci wóolu, jël ko nga doxal ko. Loolu nag ma ci woo sama mbokk mbër yëpp. Tey nekkoon lancement bi, Vraiment premier bi, le premier incha Allah septembre laay dóor mbapat bi incha Allah fooy ci 17 angle 12 incha Allah rabbi, fa laa koy dóoree. Ñetti mbapat laay def.
Trois journées nga ko bëgg a def.
Waaw, benn bi diggante Ngaraaf, benn bi Cëriñ, beneen mag mag bi ñu koy dóor ci 110 ans Médina yi, fi nga xamante ni mooy terrain Jaraaf, fa lañ koy dóoree. Di ci woo autorité Médina yëpp, di ci woo tam mbëru Médina yi. Ba mbër bu nekk Médina ñu ngi lay woo bu baax a baax a baax nga ñëw assisté si, xam ne carrément kat fête la, vacance lañ nekk, foo xale yi vacance mbër lañ nekk. Suba gannaaw suba tamit nag am na suñu ay rakk mbër nekk suñu ginnaaw yoo xamante ne nekkul Serigne Ndiaye, nekkul Gris Bordeaux, nekkul Gris 2, nekkul Mbaye Gouy Gui wala Boucher ñëw comme champion. Ñu suñu temps day jàll, mais yoon la, devoir la defar suñu ay rakk pour suba gannaaw suba bu ñu gisee carrément kat maintenant am na yeneen relève yu war a jóg ci côté bëre bi, ndax saa su ne suñu ay kilifa yi fi nekk mën di savourer, di mën naa ay ndam di mën yàgg dugg daal, moo tax.
Defe naa ne loolu am na solo, mais bu ñu ñëwee ci wàllu làmb, Serigne Ndiaye gis nañ ko mu jógee ci victoire, jógee ci ndam am solo. Tout le temps Serigne Ndiaye ci entraînement, saison avant muy tëj, combat yi ci bëri bëri taxaw na. Lan moo problème Serigne Ndiaye?
Non, man am même problème, am même problème. Ku leen gàddu sax dugg si àll bi di bëre, du la fay un franc mari. Ngay bëre tey léegi mu jeex, nga àgg beneen bëre léegi mu jeex, nga pare xëyaatu bëre encore, da ko pendant ñaata at, kooku di am problème bëre.
Boo am problème bëri.
Am problème bëre, mbëri la kay.
Mais dama gis booba ak léegi adversaire, c'est adversaire potentiel lañ fay nekk. Mais combat bu ñu ci dox ba yaakaar ne day sotti, combat bi yàqu.
Ragal kese moo jàpp, mun ñu ko teg fenn ful si ragal. Ndax sama adversaire potentiel ku ci seeti woo sama ménagère bëriwuñu, wala nga laaj xaalis boo xam ne leer na leer yàlla ne lii maanaam kenn du la ko fay, mais bëgg bëri day sax ñu xaas suñu xaalis yokk la ba nga xaw a méngoog la ngay laaj te teewul doo bëri.
Mais dama gis mbër yu bari yoo xamante ni dañ naan sama avance dugg na kër yu bari, mais kan nangoo koo jël? Koo wax mun dañ maa ragal, koo wax mun dañ maa ragal.
Non, dëgg la ma wax, dëgg ma ne la tey boo toogoon ak promoteur yi tey, parce que lii c'est la deuxième fois. Am na suñu papa Gaston Mbengue di ko ñaanal jàmm salaam, toog di war ba Tapha Gueye génn def déclaration ci la sama ko baax Eumeu Sène Junior taxawee. Bii encore c'est la deuxième fois te bii moo gën a pire.
Nu mu gënee pire?
Li tax mu gën a pire mooy da nga toll bunt pour say mag taral loxo nga ñëw. Say mag génn def déclaration ne kaw dina taral loxo nga ñëw. Après boo jógee sa kër say mbokk lay yëpp ne bu ko laal.
Ñoom ñu doon wax tàllan pare nañ bu bëre ak yow.
Ah oui si.
Sa ban mag moo ne da lay tàllal loxo, ay waa këram ne buñ la laal kàlla?
Ah mais Eumeu Sène moom day taal loxo. Eumeu Sène day taal loxo.
Waaw. Waaw.
Ñu def li ñu war a def. Ba léegi waxul dara la si jëm. Mooy xëy na dafa dem, xëy na soxna yi dafa noonu bu laal kii.
Soxna yi ko wax loolu.
Loolu kese la mu demee.
Mais ku bëre ak Sa Thiès, lan lay ragal ci Serigne Ndiaye?
Saa yi man Saa yi man du ma Sa Thiès.
Ban lan lay bàyyi xel ci Serigne
Sa Thiès moom di wax si defar la jógee. Ci defet dëgg ma ci defet la jógee.
Kon bàyyiwoo ko fi.
Non waaw, laa dafa ay logique, dafa ay combat yu neex. Saa yi man sama carrière, man dama reyante sama carrière. Da ngay jaay non sëñ Ndiaye dafa am ñu ko waxal. Tapha Gueye tëbul tëb waxalu ma. Damay dugg Bawol fekk fa cent et quelques lutteurs, ma bëre lu ko teg ma jël ko. Yooyu ñëpp a ngi fi. Nekk meilleur lutteur jógoon si kàddu Tapha Gueye. Dama reyante suma carrière. Ñu fi mën ñu fi bàyyi laa fa jël daan leen avec la manière. Ay seconde ñi ay simili yu gàtt daan leen taxal leen seet leneen.
Mais dama dégg barki démb jii nii Doudou Sané ne ku bëgg a jot ci Eumeu Sène faa nga jaar ci moom, te sa diggante ak Eumeu Sène nag làmb bi.
Ay.
Non, loolu xaw nga du saar bu ma di si prononcé, xaw ma prononcé parce que ñi ko daan 11 fois ci même pas 2 ans. Ci dama ne la même pas 2 ans nga daan ko téye ko nële.
11 fois nga daan Doudou
Loolu bu mu ci wax mu mën a topp rang bi rek xam ne carrément jant suuf tànk su jàngee dina daje bu yaa xam ne dara moom man ak papaam la.
Mais du yaa ak moom.
Yaa ma dégg?
Comment papa?
Papa moo taxaw ne carrément papa moo taxaw si de si ñu war a bëri ak moom, n'est-ce pas? Donc loolu Eumeu Sène na taxaw dëgg boo xam ne sport la, làmb la. Ni ñuy xaaree Balla Gaye xaar keneen ak keneen, moom Balla Gaye instant amateur yi bëgguñu ko, amateur yi bëgg lu bees. Moo tax Modou Lo yàlla na ko yàlla defal jàmm. Da nga laaj mu ne mayuma revanche, jëluma revanche. Boo ñu lay bëreel, il a compris le jeu. Ñoom ils sont tout. Ba ñu dugg si làmb, dañoo dugg si làmb ci zéro. Amuñu oto, amuñu teraanga, amuñu dara. Donc bu ñu nee macha Allah ba teraanga wër leen macha Allah, nañu bàyyi xel ne seen ay rakk mbër ñu ngi ñëw. Dañoo am ay ginnaaw yaatu yoo xam ne dañoo yaakaar si ñoom te yaakaar nañ lu làmb, ñu bàyyi xel ñooñu. Ndam ak victoire si loxo yàlla si moom la nekk.
Mais bàyyi xel ne kii nekk sa ginnaaw tey làmb la yaakaar, nga taala ko loxo mu ñëw fekk ci bu ginnaaw mën seen xel mun dal. Làmb loolu kese la. Mais caa yoonu bëri ma Serigne Ndiaye, bëri ma diw, pour man ragal ak soxor laa ko tuddee.
Mais Modou Lo li mu def, ñu bari dañu ne ànduñu ci parce que munoo bëreeg ay nit ñu daan la, nga bëreeg ay nit daan leen ne doo leen may revanche. Yow nga ni da nga ànd ci loolu.
Waaw, trop.
Lu tax nga ànd ci?
Mais Modou Lo Balla Gaye ba sens la am, Modou Lo Eumeu Sène ba sens la am. Mais attends, xoolal Modou Lo Siteu enjeu bi mu am, waru ko jël, war na ko jël. Franc wala Ama Baldé la dem fukki dem Ama Baldé
Laaj Franc.
laaj Franc bëri Franc,
Ñu bari ne waru koo laaj, moo ko raw ci position.
mais il a compris le jeu.
Moom Ama.
Ama du bëri Sa Thiès, du bëri Balla Gaye, du bëri Boy Niang, du bëri Eumeu Sène,
Waaw. Waaw.
Ak Lac de Guiers.
du bëri Lac de Guiers. Te combat bu ci nekk combat xaalis bi taal la, temps bi xaar kenn toog na 4 ans yi bëriwul. Saa yi làmb liggéey la, dañ ko dugg pour job fighting, dafa suñu ay ginnaaw, ndam ak victoire loxo yàlla suñu borom la nekk. Ku doon may sa morom fi nga toog doo fa jóge, da ngay toog lépp yàmb. Mais làmb da ngay commencé di bëre, sa tur di dem, sa ginnaaw di gën a yaatu. Boo toogee bëri war yaa ngi sooxee, ndax ñun yaakaar see dafa bari trop.
Mais soo toogee bëre boobu dama fay ñëw parce que jii li Serigne Ndiaye mbër bi ëpp adversaire ci la bokk. Sa diggante ak Zambala coow li daa bëri. Ku ci nekk nee na maa daan.
Ok, xam nga Zambala tey dama koy wax benn message rek, dama bëri moom mu toog at yu bëri bëriwul.
Bi nga bëree ak moom.
Waaw, ci diggante bi man bëri naa fi ak Ndiaga Sarr daan ko, bëri fi ak Libidor bu Kayar daan ko, bëri fi ak Cobra daan ko, bëri fi ak Eumeu Sène Junior daan ko. Moom mu bëri fi ak Boy Faye daan Boy Faye, daan Mamadou Ndiaye. Te pourtant fu ma dëkkee micro bu may lim ma ne bu leen fàtte Zambala mu ci course bi champion la, te pourtant toog at yu bëri bëriwul. Pour rek remonter ko le moral mu ñoo xam ne ci course bi la bokk, wala bàyyee ko. Mais bu ñu ko dékkee micro en tant que athlète, communication day nice, day jaar yoon. Mbër ma yéene woon lu bon de, lu ma la mëne woon démb bëkk démb lu ko raw laa la mënee. Mais comme nee nga yaa daan, da ngay jël sama soxlaa dinaa ko jël ci yow. Benn bu jiitu, beneen bu sopp champion bi moom roi des arènes la, lépp lu am ci làmb yaa ngi ci jàmm salaam.
Mais waa Mbaaw doon koo topp nag.
Non, macha Allah, loolu mooy yoon. Mbaa moom kese moo fa nekk mbër. À part suma frère lu coor numéro 2 def feebar, di ko ñaanal jàmm salaam. Ka ma fa nekk mbër ku dul Zambala, buñ topp Zambala ku ñu topp, mbégte la, fierté la, man dama ci kontaan. Comme may passé boo gisee moom dama ci kontaan, wax ne Zambala dafa sonn ci làmb, c'est normal làmb fay ko. Waaw, may tax lu mu sonn ci làmb, sonn ci làmb nag, mosuñu bokk làmb mu jóg ko sama kaw, mosuñu bokk làmb te ñoom ku si nekk dama lay fete, ku si nekk làmb ñu bokk.
Mais yaa moom kan moo daan?
Dama ne Zambala vidéo yaa ngi fi, mën naa tegal sama portable si daan dama ko daan même pas un mois xaw ma 2 mois nga daje mbapat, ma daanaa ko jël bëri yaay ata ñu mu leer. Yaa ngi ko expliqué, mais nag comme yàlla dogal na ne moom moo daan, loolu moom na ko jël sama revanche, saa yi ma ko soxlaa dinaa la sama revanche, loolu yomb na.
Gora Sock dama ko gis. Chaque fois mu ànd ak Modou Lo, ànd ak Franc di entraîner. Boobu ak léegi muy loolu. Te ñii ñëpp ci buntu dem lañ nekk wala buntu bëgg VIP. Amuloo combat sa diggante Gora Sock, lamb jàng ko soxla, amateur yi bëgg ko, promoteur yi tout le temps ñu woote. Lan mooy problème sa diggante Gora Sock?
Loolu man encore une fois Gora Sock saa yu communication ba pare yow sax da nga koy xeeb.
Lu tax?
Xam nga da koy xeeb, mais communication day tegu. Ay man kenn ma jox Serigne Ndiaye, ay man kenn ma ut ay promoteur, man ba promoteur laa am. Man soo am promoteur ay Serigne Ndiaye dina dégg Tapha Gueye may am ay problème combat te war a bëri Sa Thiès, war a bëri ay yeneen adversaire am doole ku dul moom. Mais soo combat moom encore une fois Gora Sock bëri moom amul moom benn rendement, parce que yàlla dogal na fekkee commission bokkoon na ñu bokk, mosuñu bokk commission boobu sax mu demi final. Saa bu nekk compétition, dégg nga wax, saa bu nekk compétition dara bi sama kër laa indi.
Premier tour lay toogee. Yaa moom mës ngeen a laal.
Mosuñu laajee, mais dama ne saa bu ñu bokkee compétition man ak moom, dara bi sama kër lay ñëw. Na xool ci moromam Franc, macha Allah, dafa fekk lu fi gën a teng carrière am mu rampe jàll. Li ma wax saa su nekk rek, Franc dafa mérité bëri ku nekk. Waxuma ko lu ko neex de. Waaw, parce que boo jëlee Serigne Ndiaye daan, daan Forza, nga jël Mbaye Tine daan, daan say rangale say morom daan leen. Franc kan lay bëree ci kaw?
Tyson 2.
Tyson 2 ngeen bi sax Franc kan lay bëree ci kaw? Non, bu ñu soxla suñu biir ñu jël li nekk ci table bi ci yoon ñu teg ko ci table bi.
Lan nga koy wax moom kii Gora?
Moom Gora Sock boo xam ne làmb temps bu gàtt la. Serigne Ndiaye du malaaka, du xol ba sama nit la ak i noppam. Làmb affaire góor yàlla. Modou Lo moo sax 100 kilos di bëri ay 140 kilos, di bëri ay 150 kilos. Dañ la fay sama combat yow mosuñu la ko fay ci làmb, mosu am ci àdduna.
Bu fekkee liggéey ak bëri moo tax a jóg, da ngay jël nga bëri.
Mais nee buñ ko fayee lu ko jaral.
Li ko jar weesuwul sa waay. Exemple, nga mujjee fay ko juróom, ñu fay la 125, doo bëre. Ji xel mu sell rek. Juróom nga mujjee fay ko, ñu fay la 125, te mu leeree li nga fay yow Serigne Ndiaye, keneen koo bëriwul doo ko am. Sa combat Serigne Ndiaye ngay bëre am coow, ku la xamul xam la. Gis nga làmb maanaam nañ ko teg si yoon, nañ ko teg si yoon te moo ay ragalante bi amul sens. Temps bu gàtt la. Tey pourtant moom moo jiitu Franc ci làmb, jaxasoo ma ne wool dara, ku nekk sa wërsëg. Mais boo xoolee Franc, détermination bu mu demee ci làmb ak yóbbu bu demee ci làmb bokkul. Na xool ci loolu, bàyyi affaire ay bu koy posé si mbër sax day xasaate ay diw lii diw lii, loolu du làmb. Nañ joxoon ne cër gi ñëpp saa xam ne sport la, ku nekk suñu leen valeur ñu dem. Temps bi xaaru kenn. Góor sax bëri Serigne Ndiaye man fa la ma yóbbu, danaa Serigne Ndiaye, danaa góor sax fa la ma yóbbu, yóbbu ma fenn. Mais bu góor sax daanaa Serigne Ndiaye tey coono fu mu koy waxee ci àdduna.
Xalaatu loolu.
Non, dama jox exemple rek, yow amateur nga. Serigne Ndiaye daan na Gora Sock, seen neex na si dégg-dégg, mais boo demee amoon tey fa laa jëm. Donc ñun ñëpp ku si nekk tey maa ñoo toog si fuuf te da ngay assumer bëre, parce que ay xale lañu, dama toll si bëre, dañoo war a bëre mu neex, bu jeexee jeex na. Mais yow ni mu waxee day mel ko si man dama toog si ginnaaw, man topp ma ci ginnaaw kenn bëgg bëre. Amateur yi ñoo bëgg ay combat, promoteur yi dox ko. Ma sànni sama grain de sel pare ki seet leneen, mais man dama topp ci ginnaaw kenn di bëre parce que maa ngi gën a champion. Li ma def si làmb dafa ñëw si làmb. Man nekk naa champion Sénégal, waaye MPS dëkkoon nañ ma, bëri naa ay combat, ñëw naa ay defet, macha Allah. Maa ngi doon nekk xale, maa lay ëpp doole nga ñëw fuuf, mais kon laa topp si ginnaaw mbër man te maintenant topp sama ginnaaw.
Mais su ma duggee géej waay, dama fa gis ñaar ñoo xamante ni fi mu toll nii, mu ci mel ku mel ni Lac de Guiers, ku ci mel ni Alioune Seye 2.
Waaw.
Sa diggante ak Lac de Guiers.
Xam nga Lac de Guiers tey boo xoolee gars yi du noonu la ñuy seet. Keroog Bécaye invité na ko keroog plateau, moo woote.
Mais su doo jéem a nooy tamit.
Waaw, xam nga rek non nooy mënu fi am. Dama may kilifa amul tax su ñu ñoom ne yëpp ma leen te dama ragal gàcce, nooy mënu fi am.
Ok.
Mun ñu ma pëtaxal, mun ñu ma nalawal. Saa yi bu ma xëyee li ma war nekk dama ciy nekk, parce que kenn dugal ci làmb, ma su bopp ci làmb. Dama war si émission la rek kenn bëriwul ak man.
Lac de Guiers 2 la jotoo dara baax.
Waaw, mu ne bëri Mu ne bëriwul ak man.
Lan la wax? Fan la ko teg?
Ci ragal képp mënu ko teg feneen ak ut lu nooy.
Mais ku jàkkaarloog Tapha Tine, jàkkaarloog Eumeu Sène Junior, Eumeu kii kon.
Non, Eumeu Sène non, Ouzin moom.
Waaw.
Lac de Guiers 2 ragal la moom. Loolu Serigne Ndiaye 2 dong.
Moom moo ko ñëwee, waaw.
Amul mbër mu ko mës a daan wël min gang ci la.
Dama ne ba ma bay Saalum ba pare laa ne carrément Lac de Guiers laa soxla. Ñu ne ma lu tax? Ma ne parce que mu bëgg def lu kenn musul def si àdduna, jàpp ko ba mu dëgër, bëri la ko daan ko ci ay temps bu gàtt nag. Waxuma ko parce que dama toog di caméra yi téem ma de, dafa am ay capacité yu ko mën a daan pire, te moom xam na loolu bu baax.
Mais tolloo ko foofu.
Non, même su fa toll, lamb amul toll léegi. Fi lamb toll nii amul toll. Bu la amoon toll mooy day sita. Su lamb amoon toll bu dee combat yi fi taxaw du taxaw. Torop lakk jeexalu ko. Mais lamb moo toll ci léegi mu ubbeeku, ku nekk bëre ak sa ay raq ñi nga xam ne dañoo am yaakaar suba nga war a téye làmb ji nga taal loxo ñëw. Tailleur bay bëre Moustapha Gueye, ce n'est pas le combat. Pourtant ñoom dañoo war a gore nag. Xam nga ñu war a gore mooy lan? Ba ñu tolloo Moustapha Gueye da la may loxo ñu Balla Gaye yëpp ñu yéeg. Te bu ko neexoo mu ne bëre mag ñoom, mais moo la may loxo ba ñu yéeg rampe. Man j'ai fait mes pas fait mes preuves. Doo dégg mukk ñu ne maa mun Serigne Ndiaye, maa am Serigne Ndiaye doole. Leen rek ngay dégg mooy Serigne Ndiaye bëre mag moom. Moom la seen ragal la nga teg ak soxor lu leneen. Mais si lan nga teg.
Kon yow da nga gis ni dañuy siis Serigne Ndiaye 2 pour mu fëgg porte VIP.
Non, xam ngeen ne bu mu fa nee saraax seen jàmm jeex ñoom ñëpp.
Ñoom ñëpp ñan?
Ñoom ñëpp nag de A à Z, ñoom ñëpp.
Ñoom ñan?
Ñoom ñëpp.
Modou Lo ci la bokk.
Lu Modou ci la bokk.
VIP yi nga wax.
Dëgg mën na ma wax, mën na ne carrément déglu, mën na ne mayewul chance.
Waaw.
Jëlul revanche, mayewul revanche, jëlul revanche, booy laay bëreel.
Kon booy yow ci nga bokk.
Mais Modou Lo dafa ay bor waa Fass.
Moom Modou Lo.
Modou Lo ba léegi Fass kenn daanu ko fa.
Te yow pare nga ko daan.
Dama war a jël loolu.
Modou Lo de dugg na Fass daan Balla Diouf, daan Gris Bordeaux deux fois.
Waaw.
Daan Papa Sow.
Papa Sow.
Waaw.
Ku fa des. Jeexal na fa.
Serigne Ndiaye fa des. Non, lu ci làmb laa lay wax.
Balla Gaye 2.
Balla Gaye 2 kooku dama koy jàpp benn voyage train sànni fële.
Déet.
Balla Gaye.
Aziz Ndiaye, il a compris le jeu. Bu ñu xaar Modou Lo fii ay xaar ay làmb fin saison.
Kon su ma déggee ni nga waxee daal, Serigne Ndiaye Guédiawaye moom kenn mënu ko faa daan.
Non.
Te dama dugg Alioune Seye.
Non. Di xaar ay site ak ay détails yooyu.
Ah, Balla Gaye si lay xaar.
Mais lu loolu nañ jël si xale yi mu gën, nañ jël si xale yi ñu bëre. Aziz Ndiaye, Moustapha Gueye am nañ ay lien, loolu seen lien la ñoom ñaar, c'est rien à voir ak doomu Moustapha Gueye di bëri ak rakku Aziz Ndiaye. Gris Bordeaux, Balla Gaye bëri fi. Aziz Ndiaye, Moustapha Gueye wax ñoo si géew bi. Waaw, léegi nag dañ koy tëgg. Balla Gaye dafa daan Gris Bordeaux ñaari yoon. Jeexal bu Fass de. Ñu ngi war a bëri Fass ba léegi bëri woon Fass.
Mais Balla Gaye dafa am ay barrage yu am doole.
Kaw kan kaw kan ak kan ak kan?
Balla Gaye am na barrage bu mel ni Alioune Seye 2.
Waaw.
Am na barrage bu mel ni Rakkam Sa Thiès.
Waaw.
Te Balla Gaye 2, non, Fils de Balla sax mu ci combat.
Eh, Fils de Balla.
Ok.
Mais ñooñu ay barrage yu Balla Gaye la yoo xamante ne jaaroo ci ñoom. Boy Niang bi muy jël Balla Gaye dafa tas géej waay.
Waaw, mais mooy li ma dëggoon, xam nga Alioune Seye 2, Eumeu Sène ne day may chance Serigne Ndiaye. May chance Alioune Seye 2 ak kan?
Coins.
Ak Quench. Alioune Seye 2 mu ngi toog di xaar, amul combat. Ma woote ne Père Bécaye, Alioune Seye moo doon ut combat boobu amul, di xaar Eumeu Sène, amul combat. Nañ ñu boole moom demi saison ku daan jël Eumeu Sène.
Demi-finale.
Ma lamb laa wax ba léegi, ma lamb de. Ñu logique laa toog ba léegi. Ñu ne ma non, Eumeu Sène lay xaar. Fan lañ teg loolu? Lamb dafa am lu ci man du nangoo bëri, man du ma toog di xaar, dama garaay taal loxo la.
Mais ji li ma bëgg a xam, lan la ñuy daw ci Serigne Ndiaye? Moom loolu laa bëgg a xam.
Daw ko moom kay.
Saa dëgg la, ma déggoo ma ne la fii lu nooy defee amul. Encore une fois.
Parce que ñu ngi fi lim ñëpp, kenn jël ci avance.
Waaw, mais attends, kenn du avance ba pare ñu toog di xaar. Noo mën lu tapet.
Koo jox bu ne sama avance ngi taxaw.
Te xaalis li ngay fay. Mu tax bëri Serigne Ndiaye.
Mais yow ginnaaw tudd nga Lac de Guiers, tudd nga Modou Lo, Pikine moom de doomu Fallaye baa fa nekk.
Mais doomu Fallaye bi nag dafa lu mu wax. Toog signé contrat ne da jël Franc xaw ma ak Serigne Ndiaye. Pourtant jël na Franc de, mais bu jël Franc moo na neex mu jëlaat Serigne Ndiaye ci suuf.
Moom dawul kenn de.
Ankay.
Moom avance, ñaari avance lay xaar.
Waaw Déedéet, ñaari avance xaar ba moom moo taxaw déclaré Franc, déclaré Serigne Ndiaye. Na nga mun jëlee bu Franc bàyyi bu Serigne Ndiaye, bu dëgg la.
Loo koy wax? Lan nga koy wax?
Franc moo gën a baax position ndax Franc dafa daan boobu.
Dama Franc nangu naa, dafa déggoo ma ne Franc ku mu bëree ci kaw, mérite la mu bëri ak ñoom parce que il a fait ses pas. Dafa bëri mbapat bu mbapat jotee. Nekk champion du Sénégal, nekk champion d'Afrique. Daan ay champion. Li ma leen daan leen ñëpp, daw si kenn. Wane wu ñàkk jom, wane wu yaafus. Kon koo jox ci kaw ci pongali mérité na ko. Waaye nag Serigne Ndiaye tamit dafa nekk xale, def ay pas mu leer nañ. Mais koo ko jox ñu Serigne Ndiaye tey mu dee mu jàpp taxañ ci ay secondes sànni. Kon tey jaadu na ñoom ñu nekk ci kaw xam ne dama jël seen kaw. Ama Baldé mënu ma concevoir nga taxaw ne da nga jël Franc jël Serigne Ndiaye.
Non,
Li dafa lang rek.
Dafa daan sa liet na.
Non.
Lu yàggul mënul duggaat fa.
Dama ne c'est normal. Gris, Ama Baldé daan Gris Bordeaux, loolu c'est logique. Ama Baldé, Gris Bordeaux moo ko mag 10 000 fois, c'est logique. Mais Fass, man maay Fass. Ku daan Serigne Ndiaye bu Fass, daan nga Fass yëpp.
Dëgg la de.
Kon avance Ama Baldé tey buñ la ko fëggaloon, Luñ la mën a fay di nga bëri.
Dëgg la moo xanaa. Wax ji du bari.
Pikine yëpp. Baat ak tontu.
Pikine ba.
Dama ne Wax ji mënul bari.
Pikine yëpp.
Ama Baldé ba ñu dem jëli avance su Franc, war na laa avance Serigne Ndiaye, war na si teqaat tuuti rek avance Serigne Ndiaye, te loolu logique la.
Mais nag man li ma ci jaaxal biir Pikine, lu wax ji bari bari, Serigne Ndiaye mosoo dégg mu ne Boy Niang.
Kon mooy loolu obligatoire la.
Mënu ñàkk.
Loolu dëgg la xanaa maa ëpp adversaire si làmb ji. Damay dugg Pikine, dugg Guédiawaye, dugg Parcelles.
Te foo dugg da nga fay bëri.
Dégg nga ma xanaa ba ma doyal ñoom ñooy moytu, man moytu ma. Xanaa loolu neex na. Ñoom ñooy moytu de, moytu ma kenn. Nga ñëw ma faxas sànni, nga yaakaar kenn mu ñëw ma faxas sànni, nekk suma yoon. Waxuma pour lu ma neex nag, encore une fois lépp ci sport laa koy teg ak suma gëm ak fu ma toll laay waxee.
À ton avis, Siteu dafa war a bëre le 24 novembre digganteem ak Ama ak Modou Lo, roi des arènes. Combat boobu gis nga première face to face ñoom ñaar ñu daje. Xas-xas loo ñii ne Siteu dafa sédd cër. Gisee en tant que mbër boo xamante ne sa mag daf la tàllal loxo nga war a jëm ci kaw.
Non, ma déggoon Modou Lo moom saa pour dire vrai. Modou Lo moom maanaam mention spéciale. Ma su ma amoon ay raaya yu may takkal doomu aadama ci àddu làmb, wallahi Modou laa koy takkal. Itam ma koy takkal. Modou Lo motul 110 kilos. Te ponkal yu bari jommal leen. Bëri la ba sa làmb ji lang mu jàpp la daal la. Nekk roi des arènes. Am na néew yoo xamante ni tey deewoon nañ, boo leen yeewoon ne Modou Lo roi des arènes, ñoo ne mukk amul. Ba pare téye ko Jël ñaari booy fi gën a ës, muy Ama Baldé, Modou Lo, daan leen. Ngay dégg nga naan yóotu Siteu.
Wala Boy Niang.
Saa kooku loo wax mu ne la jëluma revanche, mayuma revanche, booy laay bëreel. Te pourtant ñi ci kaw booy la ñuy daw de, ndax bañ lu tàng. Mais moom ci booy lay góor, parce que ne booy dañuy entraîner, dañuy pare à tout moment. Mu loolu yàlla na ko defal jàmm. Combat bu nar a neex la, parce que Siteu guddi bi ñu toll nii mu ngi yóotu loo xamante ne xëy na mun naa ne mun na ko bañ a yaakaar si àddunaam. Mais bu ñëwee sa kanam tamit dañuy teg ba kanam, te gis nañ ni combat bi fonk na ko, parce que gis nañ ñu ne daal vraiment.
Ñu ngi lay jaajëfal bu baax.
Kàddu yu mujj.
Di sant Yàlla bu baax encore une fois. Di leen remercier bu baax a baax a baax a baax.
Mais côté bi am na fu ma war a tëjee, mooy amateuru làmb yi. Ñëpp dañ doon wax ni Serigne Ndiaye mobilisation dafa des. Mais tey dañu gis ci terrain bi yeneen booy yoo xamante ne dañuy topp ci ginnaaw Serigne Ndiaye. Lan nga def waa Medina ba xale yi jox la bopp, ba mobilisation bi nga xamante ne ñu bari ci wàllu làmb dañ doon wax dafa des?
Xam nga loolu kenn du ko wax, benn combat laa mobilisé wul. Muy sama combat Kofra. Li ko waral mooy dañoo jàpp date ba pare, ñu bëgg ko fombeloo ba si yàgg ñu def ko nocturne. Di nuyu suñu père Jax bu baax a baax a baax, di ko ñaanal jàmm salaam, parce que tamit yàgg na def suñu ay coono yu métti Jax ci làmb. Di ko ñaanal jàmm salaam. Combat bu kese laa bëri, mobilisé wu ma. Mais bu weesoo loolu amul combat bu ma bëree te mobilisé. Saa mën naa la dëkk. Fi la juddoo, yoroo fi, màggee fi. Su ma dëkk, su ma bëree, su ma dëkk rek yaa njaafa rek yaa ngi fi gàtt gàtt ñaari bus gàtt gàtt ñëw. Te mosuma promoteur, mosuma tëggal fay ma xaalis te jënd ma bolok li mu ëpp li ma fay fuuf. Donc promoteur yi du ñu wax ne Serigne Ndiaye mobilisé wul. Yàqkat ci làmb ñoo bëri nag. Ay Serigne Ndiaye du mobilisé, loolu ay waxu naka saka nag la. Fii mbër yu bëri seen début carrière bi mobilisé wul, dañuy dem ba nekk dëgg daale di mobilisé, même Siteu moo mobilisé indaale mbooloo moom. Dañuy arrêté seen ay waxu yàq yooyu, mais ay détail la pour man. Dañ taxaw jàmbaarloo bëri moo gën ay waxu jigéen yooyu, ay waxu détail yàqu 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 yooyu. Làmb dafa góor la, dafa gaynde la, dafa góor la, dafa jàmbaar la.
Ñu ngi lay jaajëfal bu baax.
Tàggoo wala jeex na?
Lu may tàggoo.
Bu leen neexee sax combat bi
Looy nappee, ñu ngi lay jaajëfal. Waaye tama ngi noonu de.
Mais tam
Loolu de.
Mooy président supporter yi.
Loolu C'est que dafa am loo xamante ne
loolu damay ñëw si Serigne Ndiaye. Moustapha Gueye dafa ne Serigne Ndiaye ku jël avance am, mu jël si 2 millions 500 jox la ko pour nga préparer ko. Est-ce que loolu jëm nga ko contre Lac de Guiers?
Wala lii loolu ça dama ne Lac de Guiers numéro 2, Lac de Guiers 2 laa wax, bu ma joxul un franc Mali, un franc Mali, wallaahi damay bëre ak moom, jàpp ko, duma ko, daan ko ci ay simili. Dëgëru ma xanaa bu ma dugul détaillé na ñu bëre. Lac de Guiers muy bëre kenn ku Serigne Ndiaye kan lay bëreel kan du ay yoonu yomb. Pour quelle raison loolu ñëpp may leen chance, yow nga kan nga may chance, si da nga may chance ak Boy Niang daanoo leen. Laa da nga teg ci yoon sax moo gën, nga ko teg ci yoon, arrêté yi ñuy def amul sens. Xam ne carrément que ñoom seen biir làmb soxla seen biir làmb mooy toll foofu noonu. Ba ñu tolloo bu saa dina may chance ñu bëri, te bu ko neexee mu ne bëri mag ñoom ñu teg affaire ci yoon ñu bëri mooy dëgg. Làmb ji xaaru kenn.
Jërëjëf.
Man Ndakaaru toog sama ginnaaw. Di sant encore une fois la met Bamba Fall, di ko ñaanal jàmm ak salaam ak waa Medina yëpp. Di nuyu suma parrain nag Payus Lakum, di ko ñaanal jàmm ak salaam bu baax a baax a baax a baax a baax. Waa Medina 1000% Medina bi amoo seen fay. Suma dëkk waa Ndiafadi mention spéciale, suma coach la Kanta Bodian, di ko ñaanal jàmm ak salaam. Waa Wakaam yi yéen tam di leen bëggee, di leen siyaar. Lu fi dëng nag nga xam ne ñu la ji baalu ak baax a baax, xam ne carrément kat ay ndaw lañ, dañoo toll si suñu diggu ndënd, toll si suñu diggu doole. Xam nga rek di entraîné suba guddi bëccëg te gisoo ko loolu day metti. Moo tax am combat bëri wala fekk bira seen biir seen bëri moom. Moom jàmm am.
Jaajëf.
Jërëjëf.
ETDR, établissement Touba Darou Rahman. Mbokk yi, kër gi ngeen di gis mu nekkoon ci état bu délabré, nekkoon ci état bu doy waar, mu amoon nu mu mel ba kenn ñemewu fa woon a dëkk. Yàlla dogal ñu jokkoo ak waa établissement Touba Darou Rahman, ñu xaatim ay contrat war a jublu nag ci réhabilitation boobu kër. Xoolal ma ni kër gi meloon laataa mu yegg ci loxo établissement Touba Darou Rahman.
Mbokk yi, du gis ngeen établissement Touba Darou Rahman di yëngu ci wàllum tabax kër. Bi ñu leen joxee kër gi, ni kër gi meloon ak bi ñu paree ci kër gi, ni kër gi mujjee mel, mu taaru loolu ba wute sax ak na mu meloon. Mbokk yi, nii rek la ko waa ETDR di defee ci liggéey yépp. Bu fekkee da nga am sa terrain, bëgg am kër gu yees, ETDR dina ko defar ba mu baax, jox la sa ay caabi. Bu fekkee ni sa kër aussi moo soxla réhabilitation, ETDR ñëw defaral la ko ba mu yemb. Lépp lu jëm ci wàllu kër, muy wàllu carreau, plomberie, électricité, lépp ñoo la koy defal. Lépp lu ngeen waxtaanee ba juboo, ETDR dina la ko defal. Ñi ngi nekk fii ci Pikine, ci technopole bi, ci yoonu arène nationale bi, villa numéro 406. Wala ngeen wooñu ci suñu numéro de téléphone muy le 77 575 50 25 wala 33 824 57 43. Ku bëgg ci kër yu dernière génération yi, kër yu bakkane yii, kër yu noflaay yii, tawal gaaw seeti waa ETDR, établissement Touba Darou Rahman.